Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séntu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal invité koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, du leen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax bokkut ak sëriñ si waxee ay fit, ragal Yàlla gi, maandu gi, tey gi, dal gi ak résultat yi ak li nga xam ne que mooy jiitu mooy du mer yoo du merloo client yi. Te man boobu laa mooy sama objectif bi njëkk, mooy ñu jëflante yow bañ a mer. Buñ merul ba pare nag ñu bég, buñ bégee ñu dëkk bég, ñi buñ dëkkee bég ñi ni indi di bég. Loolu mooy njariñal Tektal. Li waral lii ñu def du fo, te ku yokkul da ngaa wàññi. Instant bi moom bari na sëriñ soo xam ku leen yóbbu France 24 yi dañuy wàcc deuxième division, mënuñ ci dara ndax defuñu résultat. Ku koy teg ci yoon nag moom, incha Allah da nga jëm kanam rek ba doo dellu gannaaw mukk. Sëriñ bi nga xam ne xaalis rek a ko boole client yi nag, yoonam nekkul ci ay résultat ak yooyu, kooku may ko, kooku sëriñu 2021, 22, 23 la, day wàcc. Ku nekk ci dëgg continuer. Kii ñu invité nag moom, wax dëgg Yàlla, xel dafa dal ci moom. Bu ñëpp meloon ne moom it, day bokk ci ñi nga xam ne que kenn du ma sonal, kenn du ma dal sama kaw di ma xas ak yu mel noonu. Kooko di kan? Sëriñ Moustapha Lo. Sëriñ Moustapha Lo, borom Géejawaay, mi ne ko ba mu dëgër teel boppam, Louga mu mi ne ba mu dëgër teel boppam, ndaam loo Kër Siré. Sëñ Moustapha Lo, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission, àdduna wërngal këpp di la seetaan, te nga yàgg fi jaar te merloo kenn, di bégloo ñiy seetaan, ndax sa liggéey da nga koy teg ci yoon, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seex, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di wax ni alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Qul a'uuzu bi rabbil ayni wa rabbil ayni min sharril ayni, qul a'uuzu bi rabbil fammi wa rabbil fammi min sharril fammi, qul a'uuzu bi rabbil jinni wa rabbil jinni min sharri jinni kullihim. Tëj nañ lépp lu ay. Seex, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di wax ne seex, bépp résultat boo xam ne si ne am nañ ko rek, wax dëgg Yàlla am nga si part des responsabilités, ndax maanaam seex, li ngay def dafa am solo, ndax nit comme li nga wax rek la Sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon ne jaamu Yàlla sa jaami Yàlla ya, loolu lañ bëgg di dox di jëflante ak jaamu Yàlla yi, ndax nit it faw nga amal njariñ nit ñi, Yàlla doog laa reconnaître. Mais bu fekkee ne yow amaloo njariñ nit ñi, Yàlla moom reconnaîtreul maanaam yow sa nekk nit en 100%, parce que yow faw ngay jariñ nit ñi bala boo jariñee sa bopp ba pare, njariñ loolu mën a law ba nga jariñ si nit ñi. Waaye bu fekkee ne jariñ gi si sa bopp dong la yam wala am na yamuwaay, yow maanaam am nga loo dese. Seex, moo tax wax dëgg Yàlla Tektal ñi ñu fi woo di ñu sant kenn xamul ñu toll, ñi ñu fi woo di ñu gërëm. Ba fan yee passé, émission bi moo fi mujj a def, pa boo xam ne nee na ma fu ne dem na fa, fu ne ñaanlu na fa, sonn na lool, amoon lu ne si yaramam di dox. Seex, émission bi passé la ñu gis mi ngi Italie, Yàlla xam na ko, biñ jëflantee mu woote kontaan lool, sant bu baax lim la sant ak lim la gërëm, ndax ginnaaw Yàlla fii la ma gisee, te am na résultat bu kawe njortam. Seex, ba yëkkati lim ñu joxoon, dafa yëkkati leneen teg ko si ndax xol bu sedd. Te seex, loolu la ñuy ñaan Yàlla, képp koo xam ne si ne jëflante nañu ak yow rek, Yàlla defal la sutura ba nga am lu kawe sa njort, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Moustapha Lo, gis ngeen kontaan na. Numéro yaa ngi noonu ci écran ma bindal leen sax. Di wax ne lii nii moom man à chaque fois ma koy wax, ni ma invité kii bégloo paa bi, bégloo ñeneen ba ñooñu bég, man maa indi tamit keneen koo invité koo xam ne que mooy merloo ñeneen, mooy du complice ak kenn, du complice ak benn sëriñ. Liñ bëgg mooy dëgg. Te nag mënumaa muusa ka maccaat nag ba laaj rek laa mën ak tontu nit ki nag na muy nekkee këram ak la mu jëflantee client yi, faaw am lu ma ci ump, ndax nit yi léeg-léeg buñ bëggee mën nga koo yéex a yëg, mais buñ meree faaw nga yëg ko. Man nag bëgg naa ñiy bëgg di law, ñiy mer di bañ a am bay néew sax. Te ngeen di rafet njort, di rafet njort bu ngeen di ñaanlu, yéene ki lay ñaanal sax victoire. Mais sëriñ, lan moo tax boo ñaanalee kenn mu nangu sax, nit ki day jàpp ne moom moo góorgóorlu, te pourtant mën ngay lijjanti dara mu dëgër, xam nga ne dëgër nga, dugg na fu ne nga dem ñaanlu mu jékki-jékki sotti, au lieu que nga ne ah kii de bi ma dalee ñaanloo ci moom sax gis naa avancement, mais da ngay bàyyi rek mel ne waaw affaire yi de mi ngi ñëw ndànk-ndànk, am na yu may dig daal, mais xam naa ma jotee dina baax, fekk jot nañ ci ba pare. Mel ne ku iñaanee jox sëriñ bi ndam bi sant na loolu, lu tax?
Waaw Seex, dafa am ñoo xam ne si ne seen xol moo gàntu.
Même bu fekkee ne yow jëflante nañu ak yow, nga ñaanal leen, Yàlla defal leen sutura, ñu am résultat bu kawee seen njort. Li nga wax moo siy ne dañ lay woo mel na ku lay jéem a nax ak yooyu. Ne la mbir ma na ma ko bëggee woon demewul noonu, wala na ma ko bëggee woon amewul noonu, te yow nga xam ne maanaam mbir ma na mu ko bëggee woon Yàlla defale na ko noonu. Waaye moom si boppam dafa mel ne comme li nga wax dalay iñaane yow. Lim jaar si sa loxo Yàlla defal ko si sutura. Te Seex, nit ki bu fekkee ne da ngeen a jëflante, Yàlla defal la sutura, la nga doon lijjanti sotti. Ëllëg Yàlla mën naa dogal nga amaat beneen soxla wala ngeen séqaat leneen. Wax ko li si ne moo ëpp solo. Wax ko li si am lépp moo gën. Bu fekkee ne Yàlla def na sa sutura sotti na, nga ne ko sotti na, bu sottiwul nga wax ko ko moo gën. Waaye nit ki ñaanal la ba Yàlla defal la sutura, sa mbir mu sotti, nga taxaw naan sottiwul, amul njariñ. Ndax am na Seex koo xam ne si ne fan yële passé wàllu këyit la doon lijjanti. Nee na 10 at mag ji jigéen ji woo ma, nee na mi ngi si sottiwul. Bi ma seetaanee Tektal woo ma, woo mag ji jigéen ji sax la woo, wax ko ko, mag ji woo ma, ñu waxtaan si. Bi ma ne ko léegi ñu waxtaan si ba déggoo, ma ñaanal ko, Yàlla dogal këyit ya génn. Seex, mu woo ma di ma jéem a kii naan ma këyit yi génnagul. Mag bu jigéen bi moo ma woo ne ma këyit ya génn na. Da ngay seet lii mooy li ngay wax rek. Mel na yow nit ki lay ñaanal yéene woo ko ndam loolu wala yéene woo ko résultat boobu, amul benn njariñ. Lépp solo mooy Seex ubbi xol yi rek te féexal ko te yéenante jàmm moo ëpp solo.
Mi ngi noonu de, te ngeen bàyyi xel leen bu baax a baax. Sëriñ ilaa yow mi diini, sëriñ buy jéem a yàq domaine bi, yow yaay yàqu, mais domaine bi kenn mënu ko yàq. Yaay wàcc D2 rek, wàcc D3, ba mujj na nga jël la nga jot ci ubbi ko ci boutique ak wala nga xool leneen wala nga tukki wala nga xool luy doon commerce, ñi teg ko ci dëgg continuer. Domaine bi du fo, du caaxaan. Sëriñ si nangu nag dem ci yenn site internet yi, ñu nangu leen a def ay comédien, ñu accepté ko. Ñooñu bokkut ak ñi jaar Tektal. Tektal fii njariñ moo fi am. Dugguñu ci combat jàmbur, dugguñu ci footballu jàmbur, dugguñu ci politique gu jàmbur, dugguñu ci ko war a dee. Sëñ si la bàyyi nappaate gi def jékki-jékki am na kilifa gu war a dee. Sa kañ? Boo ñemee dëgg da nga naan kilifa gi jeudi lay dee 15 heures, 15 heures 30 wala 18 heures, wax tuddam turam, wala nga joxe abrégé ko nu leer ñu xam ne kii ngay waxal. Jékki-jékki na am na artiste bu fi war a kii. Yow dèjà nit ñi dund rek kenn du nangu ne doo kilifa di. Ku dee nga ne kilifa gi ngay wax. Am na kilifa yu siiwul. Nan bàyyi nappaate gi ak dooni comédie ak di dem vaar, ñu di leen xeeb, di xeebaale ñi ko teg ci dëgg. Di leen nekk ci yoon. Wax naa leen lu leer na, ku topp site internet yenn yi dañuy liggéey ci yow de. Ab comédien lan lay def, ñu lay partager di la TikTok, nga yaakaar ne yaa yor buzz, fekk nit ñi kaañ lan la jàppe. Moytu leen loolu bu baax a baax a baax. Dañuy dem ba ab sëriñ sax bu amee ndam duñ ko yéene loolu. Man nag li ma bëgg mooy lii nga xam bu doon 100 ans la di dund mën na wéy, mooy dëgg, xam-xam ak man-man. Loo mën nga man ko, loo mënul nga bàyyi ko. Nekk ci jàmm bu baax a baax. Sëñ Moustapha Lo, maa ngi joxe numéro bi léegi, mais balaa may joxe numéro bi, dëkk bi léeg-léeg xeetu sacrifice yi am, ay rey ak ban jiñ ko, ay xabtal ak xeetu agressé beeg xeetu ba day dem ñenn gaañu sax, ñenn ñi naan ay sacrifice la, ak tamit jàpp nañ góor bee da doon lijjanti benn jigéen ba benn xale pour sàkkal ko pexe, ñii ay liir, ñii ci armeel lu ñu fay suul, xeet yu mel noonu nag. Dëgg dëgg dëgg, France amul coono yooyu nag xanaa.
Seex.
Afrique metti na de.
Waaw, Afrique dafa metti. Te Seex, am na ñoo xam ne si ne alal daf leen a jaral lu ne. Te Seex, saaru sacrifice moom boo si duggee Seex, maanaam si misaal mooy yow mënatoo bañ dara.
Mënatoo bañ.
Boo jógee ne yow da ngay defe sacrifice, maanaam yow wane nga ne sa bopp ne luñ la laaj rek pare nga pour joxe ko.
Pare nga pour joxe.
Te Seex, am na ñoo xam ne si ne buñ demee seen cër si boppam lañ leen di laaj.
Ah il may dégg temps yi ay baaraam ak yëpp am.
Waaw. Waaw, am na ñoo xam ne si ne seen cër lañ leen di laaj. Am na ñoo xam ne si ne dañ naan la tey boo amee soxna, ñu ne la sa soxna lañ soxla. Am ñoo xam ne si ne Seex, dañ naan la sa doom bi nga gën a bëgg laa soxla. Waaw, am na ñoo xam ne si ne wax dañ naan la sa doom bi nga gën a bëgg Lañ soxla pour maanaam li nga bëgg si alal nga man koo am.
Mbappé ba sax jaru ko.
Seex, xam nga waxoon naa la ko fii ne la am na ñoo xam ne si ne bu dee si wàllu nguur, ñuy xëccoo nguur ak yooyu, boo gisee ñu si bari, sëriñ si bari, boo sa demee pour wàllu sacrifice ñu lay laaj póone wala ñu di la laaj liir bu juddu dimanche. Maanaam tey dimanche dafa bokk si biddiwi Samsun yi. Seex, sëriñ si dañuy am na si sacrifice yoo xam ne si ne boo koy def da nga koy soxla liir bu juddu dimanche.
Liir bu juddu dimanche.
Waaw, mooy gën a gaaw si fal président wala yooyu. Wala ku bëgg ndombal tànk lu kawe, bu dee yow li ngay def séetoo si Yàlla te sacrifice maanaam lu mu laaj rek nit ki nee na la pare naa, yow tamit xooloo sa digganteeg Yàlla. Li nga xool mooy liñ lay jox si xaalis rek. Mën nga jël, mën nga ko laaj loolu mu dem wuti liir boo xam ne si ne dimanche la juddu, indil la ko nga def ko sacrifice pour moom mu am ndombal tànk. Te Seex, loolu bëri na si réew mi lool. Sacrifice yi jamono ji ñuy wax, wax dëgg Yàlla bëri na si réew mi lool.
Léegi ku ci bëgg a mucc nag, luy pexe ku ci bëgg a mucc ci bon yi?
Pexe yi nga xam ne lu mu mën di def yow dalay romb jàll, romb sa njaboot jàll, du la jege daal.
Seex.
Waaw.
Maanaam alquranul karim lépp a ngi si biir. Bu fekkee ne tey da ngaa bëgg a mucc si lu mel noonu, seex, da ngay wut kaaraange gu wér.
Kaaraange bu wér.
Waaw seex, am na loo xam ne si ne tey boo ko jëfandikoo, 2 fan nga koy sangoo, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp loo xam ne si ne jógewul si suñ borom mënul si yow dara. Na nit dem fu ko neex, seex, pour sacrifice la, pour maanaam sànni la korte, pour liggéey la, mënuñu si yow dara. Lépp luñ def du sotti. Lépp luñ def si kawam lay këppwaat. Seex, jamono ji ñu nekk jamonoy kaaraange la. Ku amul kaaraange, jógal nga wuti ko. Te xam ne képp ku amul kaaraange jamono ji ñu toll, yow fi toll nii yaa ngi si danger bu rëy rëy rëy. Ndax seex, fi réew mi li fi ne dafa bari, te jaxasoo gi dafa bari, te yiñ fi sànnee dafa bari, te ku amul kaaraange jamono ju nekk man dara mën na laa dugg, jamono ju ne dara mën naa dal sa kaw. Ndax seex, da ngay gis ñu sànni nit dara, mu am kaaraange goo xam ne si ne munta dal si moom, mu dal si njabootam wala mu dal si ku ko jege.
Ku ko jege.
Maanaam moo tax mag ñi ne la booy aar sa bopp da ngay aaraale sa njaboot. Ndax tey buñ la sànnee dara munta accès si yow, amul si yow accès, mën naa am accès si sa njaboot. Moo tax mag ñi luñ daan jëfandikoo, seex, dañ koy jox seen njaboot ñu jëfandikoo ko. Ndax aar sa bopp te aaroo sa njaboot mi ngi mel ne yow noppaloo goo. Ndax seex, lu dal sa njaboot day mel ne si yow la dal. Loolu moo tax mag ñi luñ daan defal seen bopp defal ko seen njaboot.
Kon daal yow mën a déggee ku bëgg blindé bu saf sàpp moom mën nga ko aar ba jàmm rek lay am.
Seex, 2 fan nga koy sangoo, boo ko xasee sangoo foo tëdd nelawal, du sacrifice, du korte, du dara lu man si yow dara. Incha allah lu jógewul si Yàlla mënul si yow dara, lépp luñ la sànnee du agsi.
Du agsi.
Incha allah, waaw.
Incha allah. Dégg ngeen ko kon sëñ Moustapha loolu li mu wax, nee na ku bëgg wàllum kaaraange bu wóor, blindé bu saf sap, nga xam ne ko luñ dóor rek day mel ne balu teng si delluwaat may la jàmm bu baax a baax. Incha allah boo ci ñëwee sangatu 2 fan, te am na ñoo xam ne que sawaruñ ci sangu bu bari bi nga xam ne que jëmale déwén. Kon loolu moom xewal lay doon bu baax a baax a baax. Sëriñ Moustapha Lo borom fourne bi, xaaral ma jox la numéro bu baax a baax nga jàpp ko, nga jël kii bu baax, dara bañ la ci rëcc. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ak sëñ Moustapha Lo. 77 141 37 55, 77 141 37 55. Beneen bi 76 662 75 75, 76 662 75 75. Sëriñ Moustapha Lo borom fourne bi nekk ci Géejawaay ak Louga, Ndaam Loo Kër Siré, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Yow mi nekk bitim réew nag, numéro yi am na WhatsApp, mais boo ko jotul dee insister di continuer di audio, audio yi bañ a gudd, te ngay continuer di woote ba nga jot ko, ndax waxul ak yow kenn, ñu bari lay waxal, te am nañ yaakaar ci moom ak ni muy doxee ak maandu gi ak dal gi. Kon ngeen abonné Tektal TV, Tektal TV, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Abonné nag doo ci fay dara, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné nag, ñun njëriñ lan yor côté boobu moom forcé wul ci kenn nag. Waaw, domaine bi dañ ko teel suñ bopp ba mu dëgër, faalewuñ ci France 24, faalewuñ ci BBC, faalewuñ ci kenn, ndax suñ domaine la. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi nekk ci Géejawaay, marché bu bees ah.
Marché Ndiarème.
Marché Ndiarème, Géejawaay, marché Ndiarème. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, léegi dañuy ñëw ak yow ci wàllum dëkk bi nga xam ne que léegi ginnaaw bu ñu génnee ci ko xeetu yooyu, wàllum sarax. Sarax am na kaañ boo xam ne que sëriñ si ci sarax la ñuy amee, la ñuy dundee. Danaan la ndéng boo defee lii ma def lii ma def lii nangam na. Am ñu ne boo xamee sa sarax rek noppalu, am ñu ne boo tëbee di saraxe mën ngaa tëj sa bopp, mën ngaa dugal sa bopp ci problème. Sarax ak yi nga war a defal sa bopp ak yi nga yin la war a defal ak njëriñal sarax lan la boon ci doon ñëw.
Sarax moom day loo xam ne si ne lu am solo la. Seex, sarax du lu di lu mag ñi fonkoon. Di loo xam ne si ne maanaam nit ku nekk, seex, war nga góorgóorlu ba xam sa saraxu rawxaan. Xam nga seex, sarax bi nga xam ne si ne tey yow da nga am yéeney génnee sarax. Xëy suba jënd dara sarxe ko, wala nga jënd sukkar, wala nga jënd leneen joxe ko sarax. Seex, bokkul ak sarax bi nga xam ne si ne sa saraxu rawxaan la. Saraxu rawxaanu nit ki foofu nga gëstu ko, xam ko, xam saraxu rawxaanam lan la. Lan la rawxaan bi bëgg pour bu koy génnee ay mbiram mën a sotti, ay buntam mën a ubbeeku, xéewalam mën a yaatu, lépp loo xam ne si ne luy lore la man mu man see mucc, seex, rawxaanam man ko see aar. Bokkul ak sarax bi nga xam ne si ne yow yaay am yéene génnee sarax génnee ko. Kooku moom da nga ko def te Yàlla tax. Waaye bokkul ak saraxu rawxaan bi nga xam ne si da nga ko war a xam, dañ la ko war a gëstul ba nga xam ko. Chaque 15 jours wala chaque weer, bu dee mënoo ko 15 jours, bu dee diis na, ndax sarax rawxaan bu nekk ak sarax ba muy laaj. Bu dee diis na, mën nga koy def un mois ba 3 mois mën nga koy def.
Am na ñoo xam ne si ne par 15 jours lañ koy def. Waaye Seex, bu dee xam nga sa saraxu rawxaan dëgg, di ko génnee, bëri na sa bunt yoo xam ne si ne du taxaw, léppay ubbiku. Sa wërsëg it day ubbiku. Sa kaaraange day yokk. Te lépp loo jëfandikoo si wàllu ñaan pour mu sotti wala mu nangu day gaaw.
Day gaaw.
Waaw, mais bu fekkee ne xamoo sa saraxu rawxaan wala nga dajee koo xam ne si ne maîtriser wu ko, mu seetal la ko, wax la sarax boo xam ne si ne du sa saraxu rawxaan, mën na laa tëj.
Mën laa
Wala tey mën naa tax, waaw, lépp loo jëfandikoo day dëpp. Comme ni mu la waroon a jariñe noonu lay dëppee di la lor.
Di la lor.
Waaw, te am na ñoo xam ne si ne Seex maîtriser wu ñu seetu saraxu rawxaan. Bu ko defee da ngay wax, da nga leen di wax ñu seetal la, jox la beneen sarax boo xam ne si ne bokkul ak sa saraxu rawxaan, ndax bëri na ñu ma siy woo. Bu ma leen xoolalee wax leen ko, ñu ne ma lee lañ ma waxoon, may la lool du sa saraxu rawxaan, lii mooy sa saraxu rawxaan. Xam naa ki la ko wax da ko maîtriser wul bu baax. Mooy li nga wax léegi rek Seex, am na ñoo xam ne si dañuy tiital nit it.
Dañuy tiital nit.
Dañuy, waaw, dañuy xëy tiital nit ki wala ñu yóbbu fitam ngir maanaam mu jox leen.
Ñu sarax.
Waaw, ñu sarxe pour man see dund.
Waaw, parce que sëriñ si ñaar dama ko remarqué, dañ lay wax lu ngand pour tiital la, waxaat lu neex ne la nag faaw nga wut ci solution nag, ñaar yooyu moom mooy gaawal moom.
Noonu la ñuy def.
Moo tax ñenn ñi seen frigo yi dañuy fees dell, ñu yor deq yoo xam ne que saa yi mais dañuy wàcc D2 buñ ko tegul ci yoon.
Seex, maanaam dañ lay tiital pour maanaam li nga yor nga jox leen ko pour ñu génnee si sarax lekk. Te Seex, xamoo ne loolu mi ngi mel ne koy lekk sawar.
Ku lekk sawar.
Waaw, baaxul si yow mi koy lekk, baaxul si sa njaboot.
Baaxul sa
Ndax waaw, day feeñ si ñoom. Heure boo xamee ne dem nañ tey ba nekk si buntu àdduna war a yóotu dara wala ñu war a wut dara, day feeñ si ñoom bu baax a baax. Lu ñu yóotu pour ñu jot si jafe-jafe lay doon si ñoom.
Jafe-jafe lay doon.
Fekk waaw, maanaam liñ daan dunde moo lewul, liñ daan dunde mooy loo xam ne si ne yow fa nga ko tegoon du teguwaay ba mu indil leen gàllankoor.
Jégeen ko ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax, yéen ñiy def wàllum sarax ci sëriñ si, ñii itam tamit ñuy di jox sarax sëriñ bi, ngeen bàyyi xel leen. Dafa am côté boo xam ne que nag sérieux la laaj ci sëriñ bi ak rafet njortu ci kii ñaan, parce que tamit mënuñu laa digal sarax, sarax bi yow nga jox ko sëriñ ba pare wóoluwoo ko, ay muy photo di la envoyé, bu ci àggee rek bàyyi ko. Bu dee nag moo am jubug bëgg di photo di la envoyé, nga xam ne moom la, nga xam ne que loolu moom la tegoo ko, mais li ëpp solo mooy jërul muy photo di la envoyé, yow jërul ngay ñaaw jot naan ko def nga ko yu mel. Li ëpp solo mooy bu ngeen waxantee pare rek, ku ne war naa tëdd nelaw doon commande daal. Côté boobu mu doon lu leer bu baax a baax, nga xam kenn du lor sa morom. Mais ci biir sëriñ si léeg-léeg dafa am client yoo xam ne que dañ naan in ma jox sama yaay mu defal ma ko wala nangam. Dèjà wax boobu rek mooy won wóoluwuma la. Léegi tamit nit sëñ bi tamit li mu wane ba wóoluwul ko tamit ci moom la. Côté boobu ñu bàyyi xel bu baax a baax, ñaan moom booy xel ñaar ci nit ki rek bàyyi ko. Yow sëriñ bi tamit client bi commencé xel ñaari tamit libéré ko, sinon defet nga fay jëlee rek.
Seex, ñaan moom boo bëggee mu jariñ la dëgg, il faut nga gëm ko. Te il faut nga wóolu ki lay ñaanal. Boo bëggee sa ñaan gaaw a nangu te jariñ la. Te li nga wax it am na si solo, leeral ko, parce que am na sarax yoo xam ne kiy liggéey la concerné. Seex, am na liggéey yoo xam ne si ne boo ko bëggee defal nit tey, il faut yow nga am sarax yoo xam ne da nga koy génnee. Bokkul ak ki nga xam ne si ne dafa xëy woo la téléphone ne la maanaam génneel sarax nangam wala defal nii, yóbbu sa fit pour nga yónnee ko xaalis mu def sarax. Bokkul ak maanaam sarax yi nga xam ne si ne nit ki da ko war a génnee pour liggéeyal la nga am résultat. Waaw.
Jeex na, dégg ngeen kon sëñ Moustapha Lo li mu wax bu baax a baax a baax a baax, borom furne bi leer na, ngeen bàyyi xel bu baax lu waay di def rek mu teg ko ci dëgg ak yoon bu baax a baax. Sëñ Moustapha Lo borom furne bi, léegi nag dañuy ñëw ci wàllum ay kayit. Ku nekk bitim réew nga xam ne que wàllum kayit def ci xaddi, dugg ci fu ne, dem ci fu ne, ba ñeneen ñi dañ dem ba sëriñ si est-ce que maîtriser nañ wàllum kayit ni muy demee. Te yaa ngi wax sax kii sànq, ki nga ñaanal ba mu am ko ba pare moom mu koy nëbb ba keneen di la ko wax. Loolu yow maanaam am ngay pexe pour man mu ñàkkaat ko wala mënatoo ci dara, sëriñ bu defee lu baax?
Non Seex, xanaa xamoo ne waxoon naa la fi ne la yor naa xaatim boo xam ne. Waaye Seex, xam nga ñun mag ñi ñu jàngal yar ñu, dañ lay jox mbir ne la bala nga koo jëfandikoo na nga dem ba mënatu la ñàkk.
Ba mënatu la ñàkk.
Ba mënatu la ñàkk ba nga sës dëgg nga doog koo jëfandikoo, waaye bu ko jëfandikoo te àggoo foofu. Loolu moo tax. Mais Seex, këyit bu ma la ñaanalee ba Yàlla dogal nga am ko tey nga ma koy nëbb. Xaatim boobu bu ma si defee sa tur ak sa sant.
Waaw.
Tey lakk dong bu ma ko defee noonu la këyit yi lakke wala dootu la amal njariñ. Benn liggéey mënoo ko see am. Waaw.
Ok, gis nga de kon de moo tax bàyyi
la yàq Seex moo gën a yomb sax defar. Ñaanal nit ki mu yóotu dara mu am ko. Ak maanaam tey nga def nga yàqal ko. Yàqal nit moo tax boo gisee ñu bari seen gàllankoor bari Seex. Ak lu ñu leen def mu gaaw leen a jàpp. Booy yàq saytaane def si laxasu.
Da ci laxasu.
Da si laxasu, moo tax lépp loo def si wàllu dëddale wala ngay liggéey nit wala yu mel noonu tey mën nga ko def tey suba mu nangu wala tey tey mu jàpp nit ki. Waaye Seex, bu dee da ngay, moo tax am na ñoo xam ne dañoo amul maanaam tey boo leen dee ñaanal amuñu patience xaar. Te am na loo xam ne si ne boo ko bëggee faw nga xaar.
Ndax Seex, ñaan boo koy def loo nit ki, li nga wax léegi, wóolu ko ak doyloo ko, lépp lu mu la ñaanal suñ borom bi def ci sutura. Bu dee maanaam sarti ñaan yi nga xam ne si ne teg nañ ko moom magasa, bu ñaanee Yàlla mën naa def sutura, ñaan nga sotti. Mais Seex, wàllu këyit liñ si am ci résultat kenn xamul nu mu toll.
Macha Allah.
Semaine jamono jee passé, weer wee passé, dafa am benn moodu moodu boo xam ne ñoo taxaloo kër Louga, mu ñëw. Mu ne ma dafa am sama benn xarit boo xam ne nee na wóolootul sëriñ.
Wóolootul sëriñ.
Si wàllu ñaanu këyit, ndax lim ci daj ak fi mu si jaar. Kee ma àndal seede la si. Waaw, ma ne ko Ilimaan, mu ne ah, ma ne ko kii bu ma ko si defalee ñaan Yàlla defal ko sutura. Mu jox ko sama numéro, mu woo ma, ñu waxtaan si, ma defal ko ñaan. Seex, 15 jours yi matul mu jot si këyit.
Macha Allah.
Portable baa nga ne bu kiyee ma jox la vocal bi nga déglu. Bi ma wooyee di ma sant ak gërëm ne ma jot na si kayit yi. Te nee na ma fi mu si jaar ak lim si daj ak liñ ko lekkal si xaalis. Nee na tey bu ñëwoon bu si munta tabax kër it wa mën naa raxase kër gi.
Mën naa raxase.
Waaw.
Non, kon dinañ ko déglu léegi, ah, incha Allah bu soobee Yàlla na régie préparé ñu déglu ko bu baax a baax, incha Allah bu soobee Yàlla. Kon bu xaar ñu déglu ko sax léegi, ah, ñu déglu.
Salaamaaleykum sang bi, ñu ngi lay siyaara bu baax, taalibe Seex, ñu ngi lay siyaara bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal fa mu guddi, di la ñaanal wér, di ñaan waaw bisimilah, di ñaan Yàlla yokk sa xam-xam. Ñu ngi lay siyaara bu baax, da ngay yaa si jàmm, alhamdulilah. Dama la doon wax moom daal Yàlla def na tey jot naa ci kii tey ci ngoon, tey suba jot naa ci loo. Jërëjëf, ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant suñu ñaari waajur, di la sant bu baax, yéen ñaan nga na ci ba tàyyi. Jërëjëf waaye kontaan nañ trop, jërëjëf, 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 merci. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yokk xam-xam bi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kon kii moom mi ngi sant.
Mi ngi sant bu baax, waaw, sant na bu baax.
Man lii laa bëgg daal.
Seex, loolu moo am solo.
Lii laa bëgg daal ci liggéey bi mooy nit yi di bëgg, kenn bañ a mer ci yow. Loolu moom buy am moom wax dëgg Yàlla moo tax toog leen foofu rek Tektal moom. Am na yenn ñoo xam buñ ñu yàq sax dañ naan seen vue du kii, du bari, day tuuti ak nangam nangam, mais ñi dem ci borom vue yu bari yi xam nañ wute bi léegi. Am na ci loo xam ne que moom gëmbal gumba moom jërul wax gëmmal, gëmm na ba pare. Waaw, ñuy jégalu ci kàddu bi sax, silmaxa lan war a wax ak yooyu, mais xeet bu pour ngeen gën a comprendre domaine bii amul ku Yàlla bind ci àddina buñ ci ñee wala ñu faale la ci. Lii dañ koo téye, téye bi nag duy pexe, duy ñaan, du dara. Xam nga lan la? Dëgg lan indi teg rek. Ku nekk ci yow dëgg ñu ànd ak yow ci dëgg, ku nekkul ci dëgg ñu teg la ne dem di ñaan Yàlla bañ a gisante ak yow sax, bañ a daje yow, ndax tuuma yi ñu yokk bu baax a baax a baax. Moo tax ngeen bàyyi xel sëriñ si, am na ñu mën a réussir communication nga ñëw am lu fa manqué, am na ñu ñëw mën a juum ci communication nga ñëw am lu fa nekk. Yàlla na Yàlla nital fu njëriñ nekk bu baax a baax ngeen dajeeg moom. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi, léegi dama ñëw nag ci càngat bi nga xam ne que da nga koo yor, càngatu alal boo xam ne ci xaalis rek lay dox, mu doon càngat bu bees tax. Càngat ba guddul ñaata fan?
Seex, sangat gi 3 fan la, guddul.
3 fan.
3 fan nga koy jëfandikoo, waaw. Seex, bu fekkee ne koo xam ne dafa nekk Europe, réew bi nga ne rek, xaalis boobu. Buñ la ko yónnee moom nga siy boole.
Xaalis ba nga ciy boole.
Xaalis ba nga siy def sangoo ko. Boo ko defee xaalisu réew moom dana la wuy si ba yow da nga jaaxle sa bopp.
Mais bu nit ki yore xaalisu Gambie ak Mauritanie yooyu, bu ko neexee mu jël euro.
Waaw, bu neexee mu jël euro.
Waaw.
Seex, xaalis boo si def, maanaam jëfandikoo ko, xaalis boobu daf lay yomb lool.
Daf lay yomb lool.
Waaw, da lay wuy si daal.
Da lay wuy si.
Moo tax sangat la boo xam ne si ne kilifa ma ko jox. Te Seex, am na kilifa yoo xam ne si ne luñ la jox am na fuñ la teg moo tax ñu jox la ko. Ndax nee na ma nit wut si na ko si man ba tàyyi te joxuma ko. Kon nag tey ma la ko joxee, yaakaar gu ma am si yow moo tax ma jox la ko ak fi ma jaar ak moom. Waaye wax dëgg Yàlla cangat la goo xam ne si ne Seex ku ko am da nga sant Yàlla bu baax, te boo ko amee ren, déwén, maanaam da nga xam ne ren ak déwén bokkul si yow. Ci kàttanu Yàlla, waaw, da nga ubbiku, da nga am xéewal ba sant Yàlla bu baax a baax.
Nga sant Yàlla. Ah, kon loolu baax na ci càngatu xéwal bu baax a baax. Alal daal la nit ñi bëgg. Càngat moom bu ko nit ki xasee sangoo moom, 3 fan yi da koy topp ñaataat?
3 fan yi Seex, kooku da lay topp sa giiru dund.
Sa giiru dund.
Sa giiru dund lay topp.
Kon dégg ngeen ko, pour alal nee na pour am nga xam ne ñoo xam tam ñu naan ndax am nga alal, bari nga alal lool, am ngay milliard. Waaw.
Yow xam nga ne man sant naa Yàlla
bu baax. Xam naa yaa ngi sant moom, loolu moom xam naa.
Waaw, Louga.
Mais ko am gars yi am na ñoo xam ñi ngi seetaan nii nag, mooy buñ sañoon Mbappé du leen ëppale de ci xaalis, waaw.
Buñ sañoon.
Mbappé ëppale wu leen, du leen ëppale xaalis.
Waaw, loolu moom Seex, gëm-gëm la rek ak bëgg-bëgg.
Waaw.
Waaye nit ki bu fekkee ne da ngaa sabablu dara, bëgg ko, teg fa sa bët, boo si boolee la nga sa war a boole, Yàlla jàppale la nga am ko.
Nga am ko. Kon daal càngat bi ku bëgg alal, te alal moom defe naa fi nekk ku ko bañ, ku ko bañ dëgg dëgg dëgg, xam naa boo doon wàññi moom dina jafe nga gis ñi ko bañ daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi bëgg Yàlla dañuy bëgg alal, ñi am sëriñ dañuy bëgg alal, ibaadu yi dañuy bëgg alal, docteur yi dañuy bëgg alal, yolaankat yi dañuy bëgg alal, saraxekat yi dañuy bëgg alal. Kon alal moom nee na mu yor càngat boo xam ne que 3 fan Mbir yi ubbeeku. Alhamdulilah. Kon sangat bi ku yoroon bor nii sangoo ko 3 fan, mën naa wax ne fin semaine bi naa la fay ki mu yoreel.
Seex, sangat gi boo ko jëlee, maanaam xaalis moo lay wuy si si kàttanu Yàlla.
Jeex na.
Yàlla da lay dimbali bu baax, say buntu ubbeeku, xéewal wuy si la, incha Allah.
Ku nekk bitim réew nag, càngat yi lu mu ko jox noonu moom dañ ko jox mu defaral boppam bu àggee.
Waaw.
Bu dee ku nekk fii moom mënoon koo xoojal ba utiliser rek des ci.
Waaw, daa utiliser des, waaw.
Dégg ngeen sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, ma joxaat la numéro bu baax a baax ci càngat bi nga xam ne que bu jëm ci alal la. Bindal 77 141 37 55, 77 141 37 55. Yéen a ngi seetaan Tektal TV, sëñ Moustapha Lo borom fourne bi nekk ci yor càngat yi 3 fan yi nga xam ne que da ngay bari alal. Waaw, ak 2 fan yi nga xam ne tamit lan laati mooy blende bi. Am nga 2 fan yoo xam ne que blende lay doon.
Kaaraange gi.
Kaaraange bu wóor à vie yow ak sa njaboot, ak 3 fan yi nga xam ne que tamit alal lay dox. Kon numéro sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, bindal 77 141 37 55. Beneen bi 76 662 75 75, 662 6 76 le 662, ñaari 6 ak 2, 75 7 ak 5 7 ak 5, 75 75. Sëriñ Moustapha Lo borom fourne bi, bu dee yaa ngi Dakar yow wooteel rek, bu dee dafa nekk Géejawaay nga gis ko, mën na nekk. Bu dee mi ngi Louga, Ndaam Loo Kër Siré, mën nga ko gis dem fa. Boo fa mënul dem, bu la neexee tam bagage yi mën na fexe ba mu fekk la sa kër fu mu ci mën di nekk. Loolu liggéeyu américain lay la koy def quoi, du yóbbu temps ak yu mel noonu. Kon nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, léegi seet nag moom noo def ak moom degré seet?
Seex.
Waaw.
Seet moom li ma la si wax léegi moo
Seet mooy éliminatoire sëriñ si quoi.
Waaw.
Sëriñ si qualifié wala su qualifié wu.
Seex.
Parce que gars yi boo leen mooy loolu.
Seex, bëri na ñoo xam ne si ne xam nga léegi da nga wax lu am solo. Mooy sëriñ mën na wax nga ne kii munta wax te nga dem mu am résultat. Sëriñ mën na wax làmmiñ wa neex lool, nga dem doo am résultat.
Xam naa ci dara.
Mais seet noonu la mel. Seex, am na ñoo xam ne si ne seet dong mooy seen liggéey.
Seet dong te duñ ceeb.
Waaw, am na ñoo xam ne si ne Yàlla da leen a may ñu boole seet ak ñaan.
Ak ñaan.
Waaye da ngay gis koo xam ne day seet dem ba sa digg ba mu boole si di wuti sunguf di joxe.
Di wuti sunguf di joxe.
Waaw, wala mu dem wut ku koy bindal muy joxe waale ñaan. Waaye seex, da ngay gisit koo xam ne si ne maîtriser wul seet, ñaan kese la maîtriser. Dem ba si biir mu commencé di seet. Loolu tax mën naa ne ndax mën nga koo gëstu bu dee Waaw, bu fekkee ne maanaam tey temps ba mu laaj ak jot ga ak jàng ga sa war def nga ko, mën naa ne.
sax ñu ko seetal tamit, waaw.
Ndax dañ ne jàng du wees. Waaye seex, ñun moom Yàlla dimbali nañu wàllu seet. Képp koo xam ne si ne seetal nañ la, lañ lay wax lu si bari da nga naan dara du si deñ si kàttanu Yàlla.
Mais seet, li mu bëgg xam, seet ki ci am may ak ki ci am jàng, ban moo ci gën a assuré?
Seex, maanaam li ëpp solo mooy maanaam nga jàng ba xam.
Nga jàng ba xam.
Yàlla nag bu la si booleelee mayam nga boole ñaar. Waaye mag ñi liñ nangu mooy seex li yonente bi wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Loolu lañ gëm, mooy nit ki lu si ne da nga ko war a jàng ba xam ko ba maîtriser ko. Ndax seex, tey sunguf si buñ ne la woon genn kudd nga si war a jox seex mii, nga jël ñaari kudd jox ko seex, mën na ko gaañ.
Day ëpp.
Bu fekkee ne jàngoo ko nag ba xam ko tey, mën na indil nit ki conséquences yooyu. Moo tax am na ñoo xam ne seex may lañu am, kenn du weddi may suñ borom. Ndax ñaar la Yàlla boole. Am na ñoo xam ne si ne dañuy sonn pour am li ñuy am. Seex, am na ñoo xam ne si ne Yàlla moo leen sédd si iraadaam. Waaw, nga xam ne si ne tey dañoo xëy Yàlla tibbal leen ñu am liñ am. Loolu tamit day am. Am na ñoo xam ne mayuk suñ borom lañ am, am na ñoo xam ne si ne liñ am dañ koo jàng. Maanaam ba maîtriser ko, dugg si di si liggéey, Yàlla di leen si defal sutura. Waaye ñaar yépp seex yu am solo la, waaye li ëpp solo mooy nga boole jàng, boo si boolee mayuk Yàlla muy sa sens, muy ñaar yoo xam ne si ne suñ borom la ko defal.
Ah, leen daal laa leen xamal, sëriñ si ni ngeen gisee équipe nationale am, Ligue des champions am, première division am, deuxième am, troisième am, ba CFA am, ba nawetaan am, ku ci moytuwul yenn sëriñu TikTok yi nga xamante ne niveau nawetaan lañ tollool, nga jékki-jékki xamoo ñooy kan, nga jël sa xaalis jox leen ba pare ñëw di ma envoyé vidéo naan xamoo kii, xam ma ko. Wax naa leen lu leer, man li ma xam xam-xam bokkut ak ku toog di waxal boppam lu ko neex, kenn laaju ko wala ko koy laaj ab su xam la. Ñoom ñu toog teg seeni plan nam leen neexee, yow ñu convaincre la ci loolu, nga dugg ba jaaxle jot, nga may laaj naan ma envoyé lien bi, kii moo ma def lii ak nangam, xam ma ko. Nit da ngay dugg ci koo xam ne que sañ naa toog lu mat une heure de temps di wax xam-xam, ñu xam ne que bu lii mu wax bu tegewul léegi, au lieu que ñu koy daaneel mooy bu daaneel boppam mu seeti leneen. Mais toog ci sëriñu nawetaan yooyu, bàyyi xel foofu ba bëgg lu yomb ba dugg ca nag ba am fa problème, ñëw di ma ko laaj, bokkuñu.
Wax dëgg Yàlla, Didier Deschamps moom ak Aliou Cissé, wax dëgg Yàlla, li leen lijjanti leneen lu bokk nag ñi nekk nawetaan. Ñi nekk nawetaan nañ ko laaj waa koñ ba.
Cheikh, comme li nga wax, temps yee passé, semaine bële passé, am na koo xam ne daf ma sa woo. Ne ma si TikTok bi la dégg ku doon joxe benn tur.
Benn tur.
Mu jël ko di ko jëfandikoo. Mu ne ko da nga koy vert.
Di ko
Bi mu ko jëlee, avant 7 jours yi di mat, mu commencé di xëpp deret, jigéen la.
Ilaha illallah.
Muy xëpp deret, mu të arrêté.
Moytu leen sëriñu TikTok yi ngeen wóoluwul, baax na.
Wala maanaam nga dégg ñu joxe dara te xamoo ki koy joxe maîtriser na ko wala déet, nga jël ko di ko jëfandikoo. Ginnaaw Yàlla man la woo, ñu am yi ñu ko defal, mu jëfandikoo ko, mu deñ. Mais da doon xëpp deret continue.
Dégg ngeen ko, ngeen bàyyi xel bu baax li ma leen di wax. Sëriñi TikTok yi ñu bari bu ni li laaj ka leen di laaj seenu soxla, ñoom ñoo ànd publicité. Man nekkuma ci yooyu, man dëgg laa. Man fii moom, ku yorul dëgg bu la neexee nga sori fi, ku yoroon dëgg ba mu yàgg yorul dëgg réer la, bu la neexee nga sori fi. Ñun dañuy dem, ñu ngi première division, ñun ñooy Real ak yooyu noonu ci kaw. Bokkuñoo xusma ñàppee gi mel ne di naxaateeg ay tegi dil ak ay bëgg li ak di la soññu naan western fu mu toll doo dugal ak yu mel noonu, xamoo fu mu dëkk. Tey leen bu baax a baax a baax a baax di leen tegtal. Waxuma ko seetaan di jëflanteeg sëriñ bi de, mais dana laaj nga yow ci boppam, yow dañ bëgg nga koy defaale. Sëñ Moustapha la borom fourne bi, da nga yor tamit ndombo, ndombo bu doy waar boo xam ne que ndombo gaynde. Ndombo gaynde doon ci liggéey yu bees yi nga xam ne lan la yor. Ndombo gaynde mooy lan ak lan la wundu ci njëriñ ndombo gaynde?
Cheikh, Ndomba gaynde, maanaam li nga xam ne si ne moo si nekk, lim làmboo mooy làmboo na ubbeeku.
Waaw. Ubbeeku.
Làmboo na kaaraange. Seex, te day taxit maanaam bunt boo fëgg, Yàlla defal la sutura, mu ubbeeku.
Mu ubbeeku.
Waaw, te fépp foo nekk di liggéey am ko, Seex, da nga leen di tiim.
Da nga leen di tiim.
Comme ni gaynde tiime rabu àll yi si àll bi. Waaw.
Da nga leen di tiim rek.
Da nga leen di tiim. Maanaam te toujours ñoom dañ lay jox cër boo xam ne yow da lay jaaxal sax.
Da lay jaaxal.
Comme ni rabi àll yi joxe gaynde seen cëram.
Mais gaynde nag, cër bi ñu ko jox dañ ko xaw a ragal de. Gars yi, au lieu que ñu respecté carrément, dañ ko ragal de.
Seex, ndomba bi boo ko amee, du maanaam dañ lay ragal, mais dañ lay jox cër, dañ lay respecté, te dañ lay teg si kaw, dañ lay yëkkati.
Ne wekk wekk la.
Maanaam képp koo xam ne si ne kilifa gi ma ko jox nee na ma képp koo xam ne si ne nër te nekk kilifa, du ko am.
Ah.
Waaw, képp ko am ndomba gi nee na kilifa lay doon.
Kon yéen ñi bëgg a dugg ci député yi ak maire yi ak élection présidentielle yi yu mel noonu, falu ministre ak yooyu, mu ne ndomba gi ku narul doon dara du
Ki ma ko jox nee na ma, Seex, képp ku nër te nekk kilifa, ndomba gi du ko takk. Nii la ma ko wax.
Kon maanaam fi nekk nii, maanaam waa ji mën na am xaalis woo la ngir juboo ci prix ba pare, soit mën na am luy xeloo ñaaram ba bàyyi ko seeti faneen, wala mu kii ba mu leer na daal moo ko teg boppam, nga xam ne yow da koy ñàkk.
Mi ngi noonu. Moo tax nee na ma képp koo xam ne Yàlla nar koo dimbali mu nekk kilifa, wala mu jiite dara, nee na ma pour mu am ndomba gi dana ko jax. Nii la ma ko waxee, Yàlla xam na ko, ki ma ko jox, kilifa gi ma ko jox, nee na ma ndomba gi ku ko am da nga tiim say maas, te da nga am xéewal, te danañ la dégg, te da nga ne kilifa.
Ah.
Waaw.
Ndomba gi moom lu ko yàq?
Seex, ndomba gi, maanaam si wàllu alquraanu karim lañ koy liggéey, am na lu muy àndal nag. Waaye boo ko liggéeyee ba pare, Seex, li muy bañ si man, li ma kilifa gi wax, mooy maanaam li nga xam ne si ne mooy ay armeel.
Ay armeel.
Doo ko takk dugg fa.
Doo ko takk dugg fa.
Waaw, booy dem armeel da nga koy tekki.
Da nga koy tekki.
Boo ñëwee nga takkaat. Loolu dong moo koy toj, du leneen lu koy toj. Waaw.
Ok, am na yenn téere yoo xam dañ naan lii nit ki ak yi du ko takk, nangu bàmmeel, nangu néew dugal ci bàmmeel yooyu, mais yow dugg ci armeel sax nga waxaale.
Waaw, dugg si armeel da koy bañ.
Dégg ngeen ko. Kon ku bëgg a falu député, nga xam ne am na ñoo xam ne instant bi seen programme yépp nu mu doone député la, ñii seen programme yépp maire lan bëggoon a doon, ñi ngi ñaan sax am maire bu wàcc pour ñu remplacer la. Xeet googu yëpp, ñii di ñaan am député bu wàcc pour ñu remplacer ko, ñii bëgg a remplacer président bu mu ci mën di doon. Nee na daal ndombo gi ku narul doon kilifa doo ci jot. Kon ndombo gi moom xanaa la tem nit ki laal em bi de, wala maanaam dina ñaq wala mu ñuqi quoi.
Waaw Seex, ndomba gi moom yombul lool. Waaye tamit jafewul lool. Waaw, képp koo xam
Mais kenn du ko takk di sëy tamit.
Wàllu Alxuraan lañ koy liggéeyee, Seex, bu guddee booy tëdd tekkil teg nee, boo xëyee nga takkaat. Waaw.
Nit ki bu ko takkoon lu yàgg ba mu yàgg, mu dem ba mu yàgg, xam nga takk yi ay ndomboog yooyu tamit dafa xaw a metti.
Seex.
Mu takk ba mu yàgg am jour yu mu taayal te teg ko fa.
Seex, gis nga ndomba, boo ko takkee 40 jours, bu dee la sa war a daje daje na si.
Waaw.
Gàllaaj goo takk 40 jours tekkil teg, lam la daan jariñ la lay jariñ.
Dala jëriñ.
Waaw, ndomba gi ko takk 40 guddi, tegal nee taxa ne yow lam la daan jariñ la lay jariñ, te topp na la ba keroog ngay sàngoo suuf.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo borom furna bi. Léegi jëmmu ndomba gi, jigéen bu ko bëgg, te jigéen xam na ne bu dee takk ay ndomba ak yooyu du rafet, amul beneen changement buñ ko mën a defaral mu wut ndomba gi, wala ndomba rek la mën doon?
Waaw Seex, kilifa gi ma ko jox, ndomba rek la ma wax. Ne moom la mën a doon, waaw.
Ndomba rek Ah, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ndomba rek.
Waaw, ndomba la ma wax ne moom la mën a doon.
Dégg ngeen ko. Kon wutal naa leen lay côté boobu pour mu xaw a rafet tuuti, mais nee na ndomba rek.
Li tax ñu tudd laal ci gaynde, dañ koy ëw deru gaynde wala lu tax gaynde tudd dugg ci?
Maanaam secret bi moo tudd noonu. Secret mag ñi la, waaw. Secret bi moo tudd ndomba gaynde gi. Moo tax ñu di ko waxee noonu, waaw.
Ñu di ko waxee noonu. Kon numéro yaa ngi noonu ci écran bi, ngeen jël bu baax a baax a baax. Ousseynou Ly mi ngi Allemagne, mi ngi seetaan. Te Malick Jité mi ngi Grèce, mi ngi seetaan. Dieynaba Diabaté mi ngi seetaan. Mami d'enfant France mi ngi seetaan. Yéen a ngi seetaan Tektal TV. Abonné leen, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Njëriñ lan yor. Am na nag ñoo xam ne que danoo xaddi ci sëriñ, doyal ci sëriñ ngir nax gu leen sëriñ si nax, ngir sëriñ si di dooni comédien di dem vaar bay bëgg a dee, ngir sëriñ si di la jël seen xaalis bloqué leen. Xeet googu ba nga xam dañuy maas nun gi ba merewaale ko ci yoonam nekkul. Te ñooñ tamit da ngay seen, maa ngi leen di wax leen, ma ne leen gis nga koy ñaanlu, wax naa ko ñu bari, am na ñoo xam ne dañuy ñaanlu di jël seen xaalis def ci sëriñ si, dem ba mu yàgg ñu bàyyi def seen xaalis sëriñ si, bàyyi ak seen bopp Yàlla. Mais dañoo mujj ci gàttal, ñoom bi ñu defee sondage xam na ne bi ñu doon jox lu ñu jox sëriñ si ñu ngi koy am, mais bi ñu ko joxatul amatul, maanaam au lieu que ñu gën a sakkanle, dañoo gën a dellu ginnaaw. Afrique la nekk, il faut jóg sa bopp balaa ñu lay jógal. Nit ñi ku bàyyee ko lu la dal yaa ko teg sa bopp de. Gars yi la dàq bindi commentaire di wax sëriñ si lu ñaaw, jéemal nuyoo ak ñoom, akolaat ak ñoom, xool seen ndigg li du nangu ak dënn yi ak kii bi ay téere lay feesal ak balaa ñuy génn dinañ suuru, dinañ gas, dinañ suul, lu ne dinañ ko def pare ñëw nag tubaab tubaab la naan ah man kay nangam yi moom gëm ma ko, mel na xamuñu ko, ñoo gën a xam mbir yi li xew. Jóg leen seen bopp. Ñu côté boobu yee ci ñi nga xam ne que de lu leen influence dafa yomb ban jékki-jékki découragé ci wàllum ñaan ba am malheur yu mën a dal seen kaw. Te fekk bi ni ñaan lu sax au moins que sëriñ see ngi doon yóbbu seen ay.
Waaw Seex, ñaan moom képp ku ko sàggane wala nga bàyyi woo ko xel, li ma la waxoon léegi moo si amaat. Xamal ne jamono joo toll lu ne mën naa dal sa kaw.
Lu ne mën naa.
Ndax nit ki nga xam ne maanaam tool bi nga xam ne dañ koo ñag, yàgg naa ko wax, ak tool bi ñu ñagul Seex bokkuñu. Bu jur gi riiree dem, fu ñuy dugg? Si tool bi ñu ñagul la ñuy dugg. Mooy nit koo xam ne amul benn kaaraange.
Amul benn kaaraange.
Lépp lu ñëw rek maanaam day am accès si moom, da koy dugg. Waaye Seex, boo ñagee sa bopp nag, ñag sa njaboot, wut kaaraange goo xam ne si ne tey da nga ko ñage sa bopp, ñage ko sa njaboot, lépp lu ñëwit du accès si yéen. Lépp lu ñëw ak lu mu manti doon, ñun boo kaaraange gi ma la wax dañ koy jëfandikoo 2 fan, képp ku ko am sangoo ko, lépp luñ la mën a sànni mooy lu bon. Ba si ngelawu saytaane tey bu doon ñëw bëgg laa dugg, du am accès pour dugg la, parce que sa yaram fépp aar nga ko, fépp la aar, fépp la protéger, du mën a am accès si yow.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Moustapha Lo borom furna bi. Léegi ku bëgg nag jëm bayra, bayra ci boppam, nga xam ne que nag am na ñoo xam ne du def kenn dara mais dañuy mel lu soof nit ñi, am ñoo xam ne du defal kenn dara mais dañuy mel lu neex nit ñi. Ku bëgg bayra ak ñi nga xam tamit dañuy am bayra ba mu yàgg ñu mel ne bayra ba dafa ruus, xeet boobu lan moo koy waral? Ak yow bayra à vie mën nga ko?
Seex, bayre dafa am ay façon. Ndax dafa am ñoo xam ne si dañ leen di defal bayre boo xam ne si ne maa xam nga am na bayre yoo xam ne si ne 40 jours lay diire. 40 jours.
40 jours.
Lañ lay dégg nga fay. Te niñ lay déggee noonu ngay fay.
Xam naa li nga wax.
Te Seex, dafa am bayre yoo xam ne si nag boo ko jëfandikoo, looy gën di dem muy gën di jàpp.
Muy gën di
Looy jëf, looy gën di dem, bayre bi di gën a saf si yow, di gën a saf sa yaram, ngay gën a saf nit ñi, di gën a am ubbeeku. Te Seex, bayre maanaam kaaraange da koy jiitu.
Da koy jiitu.
Ndax Seex, tey bu la ñëpp yi tudd, ñëpp nga am ubbeeku, neex ak xool si kanamu nit ñi, ku la xool sopp la, te amoo kaaraange, lu ne mën na laa dugg. Te lu bët bu ne bëtit dafa am tooke, làmmiñ dafa am tooke, moo tax ñuy wax cat.
Cat.
Ndax am na làmmiñ yoo xam ne si dañoo aay, am bët yoo xam ne dañoo aay. Luñ xool mu am gàllankoor, luñ tudd mu am gàllankoor. Moo tax Seex, bala ngaa wut bayre, ñun moom yor nañ bayre yi Seex, bayre commerçant dafa am.
Benn commerçant.
Koo xam ne day yëngu si wàllum njaay.
Waaw.
Bayreem dafa am spécial.
Dafa am spécial.
Am na bayre boo xam ne si béjjënu tabaski lañ koy sox. Am na boo xam ne si béjjënu bëy pour wàllu commerçant, si buntu place bi la koy takk. Am boo xam ne si ne bayre foqet lañ koy wax. Sama waaja ne fële moom, sa turandoo moom sant na bu baax, am na bayre foqet bi.
Waaw.
Waaw, nee na ma moom tubaab yi fi ne dama leen a jaaxal, ndax fi ma am place ñoom mënuñu faa am place. Nee na nu leen ñu ngi ma koy xeexe pour ma jóge fi, ndax marché ba gën a dox. Maanaam fa la dem, Yàlla defal ko fa sutura ba ma am fa place. Nee na marché bi par le samedi la xuma par lan, waaye nee na ma alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bu bis bi ñëwee damay liggéey ba ñoom dañuy waaru, waaye bayre foqet bi laa ko liggéeyal mu am ko Seex.
Moom.
Boole saak beneen boo xam ne bu xëyee day def si place am.
Macha
Seex nee na mi ngi liggéey bu baax, mi ngi sant Yàlla. Loolu moo am solo, mooy li ma la wax si tegtal. Résultat yi ñu si am ak Seex, ñi si sant ak ñi si jaare seen aajo faju. Seex, bu la ko Yàlla fayee, kenn munta tee nga gis ko fii, gis ko fële.
Billaay.
Ndax maanaam nit ki tamit bu ubbee benn buntu, nit ña di fa jaar, njariñ di fa feeñ, nit ñi di si gis seen bopp. Kenn munta tee ba Yàlla suñu borom bi, bu la nit fayul it, bu nit iñaaneet, Yàlla gis na li nga def. Yàlla gis na sa taxawaay.
Billaay.
Maanaam nit ñi, maanaam nit moo soxor, mais Yàlla soxoru.
Ah, man loolu yéen
Doomu aadama yi ñoo soxor Seex, mënuñu gis nit am dara wala ñu gis nit am Foo xam ne si ne da koo ubbi, ay ñaankat di fa jaar, résultat di fa am. Ñu bëgg koo suul wala ñu bëgg a jaar si suuf di yàq maanaam site bi wala di yàq deru kooku. Te fekk na maanaam loolu fekk na Yàlla moom gis na sa taxawaay, gis na li maanaam résultat yi nga am.
Gis nga sëñ Moustapha, Tektal TV maanaam moom moo bay boo ku yebbu nga ñaan rek. Ñun niti daara lan. Te benn affaire am na. Gis nga man nag ay mbir teguma ko ci pexe de. Man ci yéene bu rafet leen koy teg ak dëgg. Amul benn mbindeef bu bëgg lu baax boo xam lu baax li nga bëgg ñun ñoo la ko xañ. Loolu xalaatuñ ko. Mais nii ñu dunde nii, am na xuma sëriñ la xuma kan la, am na ku yónnee Tektal boutique benn maire mu yóbbu fay liggéey. Bi mu ko defee balaa mit 5 minutes lan ko jàpp. Vidéo bi nag publier gu ma ko, dama koy bàyyi noonu tuuti parce que dama bëgg mu mel ne liggéeyam jàpp na quoi, comprendre nga, maa ngi koy may ay semaine mu mel ne li mu doon def am na ci ndam ba pare. Bu ko defee dina dem liggéey jiwaat, fayaat sëriñ ba continuer waat, ñëwaat fekkaat ñu fi rek. Day sonal boppam. Gis nga ba nu jóg du lekki. Kon nan rafetal yéene yi te teg ko ci dëgg. Ñun amuñu noonu kenn. Ku nekk ci dëgg suñu xarit nga, ku nekkul ci dëgg nag doo suñu xarit. Dëgg rek ak résultat mooy mbir yi.
Waaw.
Ah billaay, mais yokk ñaan daal.
Incha allah.
Kaaraange bu wóor, Tektal TV.
Bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Seex, gis nga wàllu bayre, am na bayre commerçant, am na bayre tubaab, am na bayre boo xam ne pour ñi nga xam ne si ne dañuy dem si wàllu nasaraan si wala ñu nekk fu mel ne Europe. Dafa am bayre yoo xam ne si ne spécial moom la ñu war a jëfandikoo. Seex, am na bayre jigéen, am na bayre yoo xam ne si ne boo ko jëfandikoo jigéen ñi dañ lay sopp, dañ lay bëgg, dañ lay jiblu. Waaw, noonu la amee bayre boo xam ne si ne boo ko jëfandikoo mag ak xale, góor ak jigéen ñëpp lay sopp. Bayre yi dafa bëri façon, Seex. Maa ngi si yor bu si ne ak la muy dox, la muy àndal ak maanaam li ko tax a jóg. Bëri na ay façon, waaye ku bëgg ubbiku daal ak bayre bu wér, Seex, buñ déggantee daañ la ko defal, te boo ko jëlee da nga gis résultat bi incha allah.
Incha allah. Ngeen bàyyi xel nag di bañ a jaawale leen bayra tamit. Nit léeg-léeg day bëgg siiw di def toj-toj boo xam ne que képp ku ko def ci àddina siiw. Ñu lay mbamb nag nga yaakaar ne yaa yor bës bi, yaa yor bayra, fekk yow lu kenn sëñ te wax nga wax ko yaay dof bi. Lu kenn sëñ te def nga def ko yaay dof bi. Te bës Sénégal yi nga xam ne 2 semaines ñu wàcc wax ci leneen, après la nga defoon nag fàtte ko des wi duñ ko fàtte. Bañ leen a bàyyi xel rek bu baax a baax. Réccu réccu lu ci ëpp de ginnaaw lay féete. Bàyyi leen ko xel bu baax, di dugg ci siiw bu leen noppal, di dugg ci am-am bu leen noppal, di xam lu leen noppal. Mais naa am rek nu mu amee baax na, dem leen rek ay ca lu waaye dajale yow la de. Sëñ Moustapha Lo, cat nag noo ci man cat?
Seex, wàllu cat moom.
Dindi ko ba mu set wicc.
Waaw, yor nañ si sangat boo xam ne si ne boo ko sangoo, Seex, fi nga taxaw la cat bépp di wàcc.
Waaw. Ah Formaté ba mu set wicc.
Bépp. Waaw, fi nga taxaw sangoo ko fi la cat bépp yi wàcc ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Te Seex, xam nga cat dafa am it cangat yoo xam ne si ne da see wuute. Ndax am na ñoo xam ne si dañ lay jox cangat boo xam ne si ne boo ko sangoo lépp dana deñ. Mais boo génnee mu songaat la.
mu commencé Mu songaat.
Mais Seex, am na cangat goo xam ne si ne gi ma lay wax ni boo ko jëfandikoo, maanaam day am puso yu muy àndal, nga boo paree nga gas puso yi suul wala nga aj ko fenn, lépp luy làmmiñ wala luy bët bu ñëwatee sa puso yi la jëm. Yow set nga, yow mucc nga.
Yow mucc nga.
Waaw, moo tax cat dafa am ay façon yuñ koy liggéeyee yoo xam ne maanaam yow dindil nga nit ki cat. Lépp luñ ko waxati wala luñ ko xoolati muy bët bu aay wala làmmiñ bu aay bu ko war a gàllankoor, sa puso ya lay dem.
Léegi lan moo tax léegi parfois cat bu ko nit ki amee, à chaque fois bu dee dafa deñ, nan lay xamee ne cat deñ na? Déjà bu ko nit ki amee moom mën na xam ne cat am na ko. Ci fi mu koy xool mooy ay yàqu-yàqu di muy yaakaar muy tas ak yooyu, mais bu deñee nan lay xamee ne deñ na?
Seex, cat boo taxawee sangat gi ñu si yor, boo taxawee nga sangu ko, maanaam da nga yëg ne sa yaram oyof na tooy. Te maanaam li la jafe woon wala liñ la doon dig maanaam doo si mën a jot.
Waaw.
Wala koo jëflanteel moo am gàllankoor, loolu da ngay gis ne deñ na. Da ngay gis maanaam ñi nga xam ne dañ laa digoon sax te joxuñu la woon wala gëjoon nga leen a dégg, boo sangoo cangat gi da ngay gis ne dañ lay woowaat. Waaw, dañuy wëlbatikuwaat di la woo. Lañ la digoon daañ ko def, te képp ko doon jëflanteel cat dox sa diggante ba da nga gis ne loolu relation boobu dana doxaat incha allah.
Côté boobu ma fi jox nit ñi te ay conseil ngeen bàyyi xel léegi. Am na nit yoo xam ne que léeg-léeg ñu am seen nit fonk ko lool, mais mën nay tukki rek bañ leen tàggoo, après diggante ba jaar fa yàqu. Loolu li koy waral parfois nit a naan say mbir dee ko nëbb, boo ko nëbbul du baax. Nit ñi tamit kenn ku ne bëgg tekki, léeg-léeg ñu nëbbu, mais di wax ne wax koo war a wax te war a tukki toog fi moo gën nëbbu koo war a wax, parce que diggante bu yàqu bi mu jur dara jaru ko. Déjà yow waxal ki nga xam jàpp ne la yéene na la rek, et puis nga gëm Yàlla ne foo war a dem da ngay dem, foo warul dem doo dem. Et puis tam même wala booy wax it nga ñaan wala kooku daal lu sa xel laaj moom bëgguma joxe conseil di ci kii, mais am na ñoo xam tamit mën nañu dem fenn bañ la tàggu, Mais bañ tàggu bi la tàggu tegu ko ci côté cat sax, mais ñu ngi ko teg ci pour en cas bu nu amee problème fépp ñu war fa wëraat naan nii la demee, dafa xaw a metti. Ngeen di comprendre nit bi tukki tàgguwu la, nit bi tukki tamit daf laa war a tàggu. Loolu bu mu yàq ay diggante daal, ngeen bàyyi ko xel. Nit moom li nga koy jàppee na doon lim lay wan rek. Mais tamit bul nangu tamit nit ki di la wax àddunaam yépp, yow tamit nga koy nëbb sa àdduna yépp, boobaa tamit day ñaawal diggante quoi. Ngeen bàyyi xel joxante confiance. Boo toogee ne wóolatuma kenn, kenn wóolatu la, sa àdduna day metti. En tout cas di leen rafetal bu baax a baax. Am ñoo xam danaa leen seen mbir buy siiw di yàqu ba ni nëbbu ba muy juri jafe-jafe. Loolu tamit am nga ci beleen ba nit ki wax ku mu war a wax ba pare bu ko neexee ñaani jàpp.
Kaaraange boo ko amee.
Waaw.
Li nga wax moo si ne koo war a waxal, waxal ak moom. Maanaam lépp loo dugg Yàlla dana la sa defal sutura. Lu la war a gàllankoor Seex bu ñëwee dadul agsi si yow ba di la gàllankoor.
Mais làmmiñu Sénégal yi tamit dafa kii de, dafa am benn waay boo xam ne que xam naa ko. Waa ji dafa waroon dem France di tàggoo, mais tàggoo bi war na ma def 3 semaines. Muy tàggoo di tàggoo, benn waay jékki-jékki daal na ma diw mii daal nii muy tàggoo dem France, bu demee ma gëm ne cat amul quoi. Affaire bi daf may ree far waa ji demul. Kooku docteur Wade xam na ko, Baye Mass xam na ko, mais action boobu foofu tamit boo fa xalaataatee da nga naan Sénégal Sénégal la quoi.
Seex, Mooy li ma la wax, gis nga maanaam Gis nga maanaam tàggoo gam doon def dafa am lu ko jiitu, mooy waajal sa bopp.
Làmmiñ yi moom am na tooke daal. Waajal boppam, ok.
Waaw, nit ki bala ngaa jóg di dox si dara wala ngay wax si dara da ngay waajal sa bopp ba pare.
Waajal sa bopp.
Mooy li ma la wax léegi ne la nit yaramam dafa am yum soxla.
Yaram dafa war a saf-saf.
Surtout boo jógee pour war a tukki wala nga jóg pour war a dem si yoon wala pour war a jëflante ak nit dara. Seex, da nga war a am yoo jëfandikoo ba pare. Waaye moom mu ngay wër di wax, waaye est-ce que la ko jiitu def na ko, mooy waajal boppam si wàllu ñaan.
Waaw, moom xamal nit ordinaire la, am yitte, kenn ku ne mu jàpp ne jox na la cër, tàggu ñëpp.
Waaw, waaye nit ñëpp yemuñu. Xam nga Seex, mooy li ma la wax léegi. Ne la nit ñi yow yaa ngi ubbi sa xol rafetal ko yéene ñëpp jàmm. Mais est-ce que yow ki ngay tàggu yéene na la sa tukki gi?
Yéene.
Est-ce que yéene na la nga dem?
Waaw, loolooy problème bi de.
Waaw, loolu nag mooy problème bi. Moo tax bala ngaa jóg di wax wala ngay def dara waajalal sa bopp ci wàllu ñaan ba pare.
Te puis Sénégal nag, Sénégal dëkk bu naqaree dund la. Même boo tàggoo ñu bari di leen tàggu. Ñu ne waay waay saa waay moom xanaa jëmul Gàmbi gii rek, saa waay xanaa nangam kii nag moom dossier la man di soof na trop waaye nangam nga bañ a tàggu ñu ne waaye saa waay tamit moom tàgguwul kenn. Dëkk bi nekk daal saa waay man li ma gëm mooy boo mënee fexe ba bu lor nit ñi. Léegi nag boo mënee fexe ba bañ a lor, dundal loolu la neex rek, dund sama fu bul faale quoi. Parce que nit ñi kenn mënul fexe ñëpp bëgg de, faaw nga am ci jafe-jafe. Léegi nag dina ñëw ci sëñ Moustapha Lo ci wàllum rab, rab jinne ak rawaan xeet googu yëpp daal. Rab moom sëriñ su bari yab nañ ko, mais pour dindi ko mu deñ ba nit ki di la wax yeneen soxla yu bokkut ak rab, xam naa ne loolu yombul daal.
Seex, xam nga rab maanaam mooy li nga wax, ñi koy wax bari na waaye ñi ko maîtriser bariwul wala ñi ko ñeme bo.
Waaw. Ñi ko ñeme.
Seex, da ngay gis ko Waaw.
sëriñ su ko ragal ko.
Seex, am na sëriñ soo xam ne mën nañ wax ak yow ba laaj la lu ne, waaye sangatu rab duñ la ko mas a jox. Lii ma wax la ko, waaw. Parce que xam nañ conséquences yi si ne, xam nañ ëllëg ñoom seen njaboot liñ si mën a jàkkoonteel. Moo tax Seex, faj rab du lu yomb. Képp ku ko yombal jàppal ne yombul. Ndax rab day fayu. Te Seex, man kilifa yi ma siy toogal di si waxtaan ak ñoom te jox ma secret yu bari. Nee nañ ma rab bi ngay dindi si nit ki, buñ defee ñaar mënuñu si yow dara, ñett mënuñu si yow dara, dañuy bàyyi ba mat mbooloo. Lu mat ay 20 wala ba 30.
Ñu songandoo.
Ñu songandoo la. Ñu ñoo ñoom ñëpp songandoo la pour maanaam doole ji ñuy ñëwee yow nga bañ ko àttan. Seex, am na si koo xam ne si ne mi ngi dëkk suñ côté dëkk yee, da ko daan faj.
Waaw.
Bi nga xamee ne maanaam sonal na rab yi, dañu bàyyi ba guddi jot am ku am benn rab bu ñëw fëgg ko. Fekk Da koo fëgg, waaw.
Rab ñëw fëgg.
Moom bu daan tëdd day léemu ba pare am na yu muy jëfandikoo.
Waaw.
Keroog bi nga xamee ne rab bi fëgg na ko, laalul dara, te nee na buñ ko daan fëgg wala ñu indil ko nit heure yooyu bala daan génn da daan laal loolu.
Waaw.
Mu yàkkamti ubbi bunt bi, rab bi sànni ko ngelaw. Waaw. Fu ne yóbbu nañ ko fa munta wér, deful weer mu gaañ. Mooy li ma la wax ne la faj rab yombul. Booy faj rab da ngaa war a génnee sarax, da ngaa war a aar sa bopp, aar sa njaboot. Ndax rab boo dindi si nit Seex amatul problème ak nit ka.
Waaw.
Parce que deñ na si moom, yow mi ko dindi si moom.
Yéen ñaar
yéen ñaar a si des. Combat la pour yéen ñaar. Maanaam moom nee na faaleetul kële, mais comme que yow yaa jox kii ay ñaan ba mu jëfandikoo ko ba mu deñ, yow la amal affaire.
Yow la affaire.
Waaw.
Kon client tamit ngeen bàyyi xel, nit laaj la ci rab nga naan waa lii la ma laaj di xeeb li la laaj. Gis nga ñaan ak faj amul prix. Lii am mooy yërmande moo fa mën a am ak kóllëre rek ak dimbalante. Loolu moo mën a am ci ñaar ñëpp. Kenn ku ne xool lu loo mën a jéem a bégale sa morom pour kii xool résultat bi pour loolu am. Mais amul prix. Parce que nee naa leen ku yoroon oto 5 millions di ko jaay, nga fay ko 4 millions, du la ko jaay te 4 millions baax na. Moo tax am na ci faj bi lii nii li ci ëpp solo bu dee sëriñ bu baax lim ci jiital mooy yërmande am ci fayu Yàlla ba pare.
Lu mu ci am ci nit ki mu doon xam ne tamit lii tamit liggéeyam la, mooy loolu. Mais sëriñ si ci boppam, il fallait que ñuy dugg ci lu man fexe ca am ndam. Client yi tamit di leen sant lu man te tamit yéene leen comme ni yéene ndam daal, parce que nee naa leen sëriñ bi dàqa ña kii naxaate pour man ku kum ñaanal bu sañoon mu nangu daal, parce que ñëpp bëgg victoire nag, xanaa ku bëgg lu baax. Kon daal, mais rab ñaata fan nga dindi ko?
Seex, rab moom cangat gi lu mu bari 7 fan du ko wees.
7 fan.
Incha Allah, waaw.
Nga taxali ko à vie.
Nga tàqali ko moom si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah. Éphémère gi ci dëkk bi nag, maanaam jigéen ñi bëgg borom kër mu tëleen, nga xam dugg nañ fu ne ñaan lu ba jaaxle ci tamit xaddi na daal.
Seex, kooku moom am na si ñaari secret. Am na boo xam ne si ne dañ koy takk, téere la, mais li nga wax am na ñoo xam ne moom takk gi du leen gënal. Am na boo xam ne cangat lay doon. Waaye seex, kooku boo ko sangoo 3 fan, Yàlla mën na laa defal sutura weer wa nga ko sangoo. Wala wasa topp balaa dee, Yàlla defal la sutura nga am borom kër.
Nga am borom kër.
Waaye boo ko sangoo si weer wi, dina am ñu la feeñu, ñooñu na nga xam ne boo dàqee ñëpp dàq nga ki la war a takk. Seex, da am na cangat yoo xam ne si ne boo ko sangoo, il faut yow mi koy jëlit nga bàyyi xel ne sangat yi am na lu mu la war a indil.
Am na lu mu la
Am na ñuy ñëw si yow, da ngay bàyyi te nga xool. Waaye doo sangu nit ñi ñëw ngay dàq. Ba pare ne maanaam sëriñ bi lim ma defal gisuma si dara.
Ngay dàq.
Ndax sëñ bi bu la joxee nga sangu, maanaam Yàlla def sa sutura, am ñuy ñëw, xam nga ne ñii am na lu tax ñu ñëw si yow. Kon nag nga bàyyi si xel bu baax. Waaye yor nañ si ñaar yoo xam ne benn bi téere la, balaa tilim la, moom la ko mag ñi wax, boo ko takkee balaa tilim Yàlla mën laa defal sutura nga am borom kër. Am na boo xam ne si ne càngat la, 3 fan nga koy sangoo, moom tamit bu 3 fan yi matee, weer wi nga ko sangoo, Yàlla mën na laa defal sutura balaa dee nga am borom kër, incha Allah.
Incha Allah. Dégg ngeen ko, yéen ñi am problème mu borom kër, man nag benn conseil laa leen ci joxaale. Li mu wax ne boo gisee ku baax rek dugal ci biir mu jeex, moo gën ngay nekk di tànn. Te ngeen bàyyi tamit am koo xam ne que dafa doon xale bu jigéen boo xam soit ngeen màggandoo wala ngeen doon ay concurrent, ay wujj ngeen xam ma ci lan, nga xam moom déjà seeni statut da ngeen di gaar waalante di duggante, mu sëyi, ñu ne may nañ ko tant de millions, nga dégg loolu nga xam ne da ngay xaar millions yooyu, te fekk millions yooyu lu ci bëri dafa am lu ci laxasu de. Gis nga dóor kat mën naa dóor tant de millions ñëw def mariage ci lu rëy, mais feeg 3 mois mën na commencé yolaane waat. Dégg ngeen ko, ngeen bàyyi xel bu baax di dugg ci tooxi doona yoo xam ne que ki ngay roy, li promoteur ba doon wax rek, sëñ Modou Niang naan bopp bu oyof te noppalu te oyof moo gën bopp bu diis ba pare di metti. Dee leen yanu lu ngeen man. Affaire yi ñu bind ci internet bi, xaaj bi ay tricage la de, film la rek de, du dëgg de. Ñoom sac bi la soxla ak bës bi, ay diw nii la. Da ngay seen tamit jigéen boo xam ne que day bëgg ñu bindal ko diw ak diw lay génnal pour loolu siiw. Bu ko defee yenn góor dina am yeneen catégorie yu gën a kawe yu mën a am, yu gën a suufe yi. Ñooñ nag ngay dàqee ba xubbi daas nag commencé ñaan lu pour ba am borom kër. Loolu daal yaa ko teg sa bopp. Ku war a sëy sëyil, ku war a jàng jàngil, ku war a liggéey liggéey, ku war a toog ci kër gi togg mu togg ba lu ko fekk muy noonu. Sëñ Moussa la borom furna bi, wàllum ngóora nag noo ci mel mi-temps tegtal ci wàllum sëy, waaw.
Wàllu ngóora moom, yor nañ si loo xam ne si ne képp kuñ ko jox, seex, nga jëfandikoo ko 7 fan.
Waaw. 7 fan.
Seex, Yàlla dana la defal sutura. Di nga am kartan.
Dina am
Te maanaam seex, dafa am ñoo xam ne si ne dañuy jël garab yi di si rax loo xam ne bokku si.
Garabi tubaab.
Tey boo koy jël, benn paa wax na ma ko jamono yee passé ne ma boo koy jël comme gaynde.
Comme
waaye nee na bu doos bi jeexee nga mel ne du woon yow. Ma ne ko loolu amul njariñ. Li am njariñ mooy nit ki li nga koy jox, na nga ko saytu te na leen liggéey bu jaar yoon bu set nga liggéey ko. Ñun liñ ciy liggéey lépp si wàllu alxuraanul karim lay doon. Buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko 7 fan, Yàlla defal la sutura. Ndax seex, am na xam nga awra li ko tëye ay sidit la. Te sidit yi bu bàyyee wala mu dellu, li nga xam ne si ne mooy ay ñi dajale si biir alxuraanul karim ak ni ñu ko mag ñi jàngale ak ñi muy àndal, buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, Yàlla defal la sutura, incha Allah.
Defal la ci sutura.
Si kàttanam.
Kon wàllum sëy daal moom mën nga ko maîtriser nga ko bu baax daal yëpp.
Incha Allah, waaw. Bëri na ñu ci jox garab.
ku nekk mag Nag.
Ku nekk
mag te doylul bëgg a kii.
Waaw, ku nekk magit seex, buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, bu fekkee ne maanaam amul benn feebar boo xam ne si ne rax na si, Yàlla mën na laa defal sutura, incha Allah. Bu dee wàllu néew kàttan rek ak wàllu tële, Yàlla dana la si defal sutura bu soobee Yàlla.
Léegi wàllum kii nag, nu mu tuddati, hémorroïde.
Waaw, hémorroïde seex, bëri nañ si Waaw.
Taximaan yeeg. Bureau ñi toog ci bureau yeeg.
Bëri nañ si résultat trop car macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw, bëri na ñu siy jëflanteel, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tokkkat yi daal,
Waaw, ñi ngi wax ne daal am na ñoo xam ne bii génn la ñuy am, am na ñoo xam ne bi si biir la ñuy am. Waaye bu mu si mën a doon, buñ déggantee joxee garab gi, incha Allah, boo jëlee traitement bi rek un mois la, Yàlla defal la sutura bu soobee Yàlla.
Kon taximaan bi nga xam day jox siirumaan bi taxi bi ndax hémorroïde di ko sonal, Bu ñëwee ci yow, bu ko deexee sirumaan bi seeti beneen taxi.
Waaw Seex, kooku buñ ko joxee garab yi ba mu commencé ko. Bu ko neexee moom bu commencé jël garab yi, Yàlla defal ko sutura, incha Allah mën naa commencé waat dawal.
Hémorroïde am nañ naqare naa faj de. Am na waa jàkkaarloog man fu ne dugg na fa pour hémorroïde, day am problème bay bëgg a dee, munu ci dara de. Benn caméraman la, caméraman la.
Seex.
Waaw.
Kooku kay bu fekkee ne maanaam am na. Ñun daañ ko jox garab gi incha Allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yow nga mën a teg sa bët.
Ma mën a teg sa bët.
Waaw.
Boobu mooy kii bi daal, préliminaire bi.
Waaw, lu amul seede baaxul. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Lu fi am ñu toogaat wax ko.
Waaw.
Jeex na incha Allah. Waaw, kon baax na. Kon waa ji mi ngi dégg, caméraman la bu sérieux ah. Waaw, ak bu sérieux du benn sax. Waaw, ak sëñ Moussa Lo léegi doomu ndeyam nag siti moom dafa dem ba léegi ñu bëri dañ koy jàpp ne tay nañ ko faj, dafa mel ni lu moom it lu war a jël temps la daal.
Waaw, siti Seex.
Waaw.
Maanaam bu fekkee ne am nga garab gi nga xam ne si ne mooy bi wér.
Waaw.
Nit ki bu koy jël dafa war di tuur ndox.
Dafa war di tuur ndox.
Ndax siti bi si boppam lay génnee. Seex, ñun garab gi ñu si yor boo koy jël da ngay gis da nga naan li may tuur ndox sax dafa bari. Fekk maanaam garab gi mooy wiide siti bi. Ndax siti Seex day dem ba mook hémorroïde yam, day dem ba sa kàttan na nga war a amee kàttan si wàllum sëy doo ko amee. Moo tax boo ko amee rek defal traitement bi, Yàlla defal la sutura. Ndax Seex ñëpp yemuñu.
Ñëpp yemuñu.
Te ñëpp it bokkuñu fuñ gëstoo. Ñëpp bokkuñu garab yi ñu yor. Li nga wax léegi, boo demee si kenn gisoo rek nga ne dootuma dem fenn. Te Yàlla bindewul noonu àdduna. Ndax maanaam liggéey sax da nga koy wut, dem fii du sotti, nga dem feneen du sotti, nga dem feneen mu sotti. Noonu la Yàlla bindee àdduna. Bul dem si benn sëriñ rek mu nax la wala mu lekk sa xaalis wala lam la defal gisoo ko, nga ne sëriñ sépp ñoo yem. Yaa ñëpp yemuñu. Ndax bu li Olof Njaay di wax ne bu ñëpp yemoon cër am ñu gedd seen cër. Loolu moo si nekk Seex. Am na ñoo xam ne fa ñaan daan nekk ba tey fa lañ ko teg. Résultat ya ñaan daan am ba tey mi ngi am. Ñi ko teg si yoon Seex ba tey ñi ngi ko teg si yoon. Waaye ñi nga xam ne si ne moom liñ si dugal mooy xaalis ak maanaam xool nuñ naxe nit ñi. Maanaam nag loolu moom li ngay mujje mooy sànkute ak mujj goo xam ne du rafet. Ak li lay xaar ëllëg incha Allah. Ñu bàyyi si xel.
Léegi examen nag, concours bac, BFEM ak concours, xeetu concours nag.
Waaw Seex, kooku moom avant may ñëw rek am na ñu bari ñoo xam ne si ne jox naa leen seeni garab si wàllu BFEM bi. Waaw, incha Allah kooku moom am nañ ci loo xam ne si ne lu wér la. Càngat goo xam ne si ne waaw, suur yi nga koy def, suur yi ngay def bu dee BFEM bi nii am na ñoo xam nee nañ benn fan la, benn fan bi nga koy jëfandikoo. Am na boo xam ne si ne 3 fan nga koy jëfandikoo. Waaye bu la Yàlla defalee sutura incha Allah, am na boo xam ne big bi nga ñuy jox, ñu am luñ la si defal, am luñ la jox nga sangoo ko, boo demee Yàlla defal la sutura.
Yàlla defal la ci sutura.
Waaw, incha Allah.
Ah, kon dégg ngeen ko bu baax a baax wàllum concours, sëñ Moustapha Lo borom furna bi nee na ku ci ñëw di nga ci am lu kawe njort bu baax a baax. Léegi tamit sëy, ñii sëy te am doom nag.
Waaw Seex, ñii sëy te am doom. Am na ñoo xam ne xam nga rab.
Rab.
Seex dina jàpp nit ba maanaam li nga xam ne si ne fa la doom bi war a jaare, man yu bi da koy rey. Maanaam tey boo sëyeeg sa borom kër, ndox bi war a génn, rab bi da si sànni sawara. Ndax xam nga rab Yàlla da leen a bind si sawara. Sawara boobu mu si sànni nag mooy rey maanaam man yu bi. Maanaam ba nga xam ne si ne bu naroon a formé wu nekk doom du ko nekk. Seex, moo tax wàllu rab dana si dox. Am na ñoo xam ne si ne Seex na si sëriñ si di ba xel. Ndax Yàlla moo ne am na ñoo xam ne si ne duñ am doom. Maa leen bindee noonu, waaw. Mais bu fekkee ne ñun dañuy jëflante ak yow si côté boobu Seex, dañuy jël sa tur ak sa tur yaay seet ko. Bu ñu xamee ne yow gàllankoor moo la tee am njaboot, bu ko defee ñu wax la li la gàllankoor, ñu defal la si ñaan, Yàlla defal la sutur.
Yàlla defal la ci sutura.
Waaw, incha Allah.
Macha Allah. Léegi waxtu bee nuy dab, loo gisoon ne bëggoon nga ñu dugg ci te gis nga ne lu doxal sa liggéey la te laaluñu ko?
Waaw Seex, loolu moom xanaa wax dëgg Yàlla ragal naa ne lu bari ñëw nañ si. Waaye li may wax mooy na nit ñi daal nañ ñaankat yi gën a teg liggéey bi si yoon.
Gën a sérieux.
Te gën a sérieux, gën a sellal.
Gën a
Te xam ne fii dërëm boo fi lekkal nit, ëllëg yowmal xiyaam bala ngaa jéggi siraat da nga ko réglé.
Di nga ko réglé.
Waaw. Moo tax maanaam li am solo mooy teg ko si yoon te sellal te jëflante bi di rafet. Te lépp loo jëflante ak nit Seex, lépp loo wax ak nit, ku ne xam na ne Yàlla mooy nangu ñaan, waaye la nga wax ak moom na nga ko def.
Na nga ko def.
Waaye nit ki wax la, ngeen jëf la, ngeen jiboo, mu yónnee la xaalisam nga tëddi nelaw, maanaam foo mën a jaar ëllëg da nga ko layoo. Waaye bu fekkee ne la sa war lépp def nga ko te sellal ko, Yàlla mën na la saa defal sutura nga am sa ndam. Moo tax ñaanu këyit mu jafe.
Ñaanu këyit jafe.
Parce que nelaw guddi laaju ko.
Laaju ko.
Seex, képp ku may liggéeyal wàllum këyit 3 fan danaa ko am, du ma nelaw guddi. Yor sama kurus. Moo tax boo ko waxee nit nga ne ko tey bu ma la waxoon 3 fan yi nga xam ne si ne moom laay toog du ma nelaw.
Ak booy werd li ngay jàkkoonteel seex, ndax lu ne lay traversé. Maanaam tey bu fekkee ne yow waajaloo sa bopp, lu ne mën na la see fekk. Bu fekkee amoo garantie, lu ne mën na la see fekk. Moo tax da ngay gis ñi nga xam ne si dañuy dugg xalwa, ñu lay laaj xaalis bu bari, ndax risque yi si ne dafa bari. Waaw, risque yi si ne dafa bari. Ndax seex, xalwa boo koy dugg, lu ne mën na la saa feeñu, lu ne mën na la saa fekk. Lu ne conséquence bu ne mi ngi si biir. Moo tax da ngay waajal sa bopp si wàllu, waaw, si wàllu, si côté yëpp.
Parce que ñi la war a jot yëpp duñ la jot.
Waaw, duñ la jot ba pare sa liggéey day taxaw. Looloo tax ñaanu kurus boo koy defal nit it foofu mu bàyyi xel si côté boobu.
Mu bàyyi xel.
Waaw, si côté boobu
incha allah. Mu bàyyi xel bu baax. Léegi mën naa la wax félicitation tamit ah. Dafa mel ni yaa ëpp fit sëñ Abdou Lo de.
Waaw. Waxoon naa ko de. Ne woon naa ko dinaa la romb incha allah. Waaw.
Barke Rasulullah. Yow yaa ngi ñaata, 3 points wala?
Waaw.
Barke Rasulullah. Ah, sëñ Moussa Lo, barke Rasulullah. Te xam naa bu tem nga njëkkaat ko, bu xaaree tamit nga dem kaat.
Ma dem kaat, waaw, incha allah.
Léegi koy sant ak gërëm looy tàgg? Xaaral ma joxe numéro bi ba pare yoon bu mujj ci biir émission bi. Balaa may joxe numéro bi, maa ngi gërëm Ousseynou Ly Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Dieynaba Diabaté Allemagne. Ma xool yéen ñëpp, maa ngi ñëw léegi de, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw Allemagne léegi def si émission foofu lu mel noonu ak France, ak tamit Fat Diop Amérique, ak kan Mod Samb États-Unis, ak tamit Malick Jité Grèce. Gërëm nañ ñëpp ah, ñi nga xam ne que daal ñi ngi seetaan Tektal TV, béggee ñu bu baax, Amadou Diawara Air France. Gërëm nañ ñëpp ah, bu limee rek dañuy jum, parce que ñun moom diaspora bi am na nag sama nitu bopp yoo xam dama leen di fàtte, Ibou Dieye Espagne, Malick Jité Grèce. Man nag damaa yor melokaan boo xam ñi may tudd rek laay tudd, dama këru même numéro téléphone yi ma këru bu njëkk yooyu laa continuer këru rek, ngeen comprendre bu baax. Am na ñu may defal àddina ak li ci biir te maa ngi nii di oublier. Cheikh Nar Fall, Cheikh Nar Fall kontaan nañ, gis nañ tamit xewal yi, moom it day def lu baax pour ñun. Mami d'enfant noonu, Ousseynou li al noonu, Sayer Fall ñi ngi yónnee daal. Yéen teguma leen coono yooyu, billaay yéen leen di def dafa doy sëkk. Gërëm nañ leen. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, defal 77 141 37 55, 77 141 37 55. Beneen bi 76 662 75 75, 76 662 75 75. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi nekk ci Géejawaay ak Louga, sans nga déplacé wu, même bu ngeen jëflantee bagage yi mën na laa fekk ba fa nga nekk ak i pexe. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, moom it xam naa mën naa am xel mi ñaareel nekk ci, mais fit bi day mas. Mais sëñ Moustapha moom dem na 3, sëñ Abdouloo nekk 2. Gërëm nañ tamit Baye Massamba Diop, moom ak wëndëng la, tekkiwul dara, amul dara. Moom Samba sax légal na tuuti, Samba Amar. Gërëm nañ tamit Petit Sow, Gaw Sow, moom it ak wëndëng la, tekkiwul dara moom it ba léegi. Mooy loolu quoi, mooy loolu. Ay gars ak mandaw xëy na mën naa am fit waa ngi mas. Gërëm nañ ñëpp ah, soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko, moom moo yoroon beneen caméra bi, ak xaritam Alaaji Soloxo Ndiaye ak Ousmane Lota ak Cheikh Tidiane. Gërëm nañ xaritam tamit Vinicius ak Modric ak Alaba, David Alaba, ñoo ñëpp xarit sëñ Fallou lan, ak Abdou Diallo ak Elimane Ndiaye. Elimane Ndiaye gërëm nañ ak Sadio Mané, xarit sëñ Fallou yi. Fàtte nañ dugg ci football de, sport tamit yaa ngi ci kii joueur bëgg a dem mondial.
Seex, waaw.
Bu ñëwee rek.
Bu ñëwee, cangat gi ñu koy jox, fu kawe ngay taxaw sangoo ko, seex.
Waaw.
Yàlla defal la sutura, fa nga bëgg a àgg Yàlla àggale la.
Comme daal heure bii ku joueur bu amul bàjjan ak nijaay rek nga teel a jóg.
Na teel a
Bu la ko indilee genre Abdou Diallo jeeg seeni njee njee ak Elimane Ndiaye ak xeet googu daal.
Seex.
Waaw.
Boo nekkee footballeur dafa am ñaan yoo war a ngànnaayoo.
Waaw.
Ndax seex, am na loo xam ne si dañ la koy def.
Waaw.
Te ñu ngi koy def si mboot.
Waaw.
Buñ ko defee.
Waaw.
Kuy football def ci sa tur.
Waaw.
Foo jaar am problème mu tànk.
Foo jaar am problème Donc nga dégg.
Foo jaar am problème mu tànk. Moo tax nañuy bàyyi seen xel si wàllu ñaan. Te nañuy aar seen bopp, te nañuy taxaw si wàllu ñaan bu baax a baax.
Bañ leen bàyyi xel rek, am na joueur Sénégal boo xam ne que moom muy taw, muy naaj, muy nawet, muy sedd, muy ngelaw, day bokk ci équipe bi te day football. Kooku moom ku ko naree tere bu dee football moom dëgg du bokk sax. Ma wax leen lu leer rek, toog leen foofu di seetaan rek de. Am na joueur équipe ko mën jàngat rek nga jàngat joueur boobu moom ah, entraîneur bi sax gënu ko wóor le place moom ci avion bi moom bu 23 yi moom day bokk. Te ñaan nag ak jéngu la boole rek. Ngeen boole ko bu baax a baax. Kon gërëmal soxna yeeg yooyu.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp.
Première dame.
Di gërëm, waaw, soxna Mbène.
Waaw.
Soxna Mbène Faye.
Soxna Mbène Faye.
Waaw, soxna Ousseynou.
Waaw.
Diop.
Ak di gërëm soxna Safi.
Trois.
Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw.
Numéro 4 moom doo ko gërëmagul, réserve.
Waaw.
Gërëm ko rek, ne ko réserve rek.
Seex.
Waaw.
Ñu ngi sant bu baax a baax Elimane Ba.
Elimane Ak Omar Ba.
ak Omar Ba. Waaw, ak sëñ Abdou. suñu mag ju baax ji, waaw.
Ak sëñ Abdou Sëñ Abdou
nga xam ne si ne wax dëgg Yàlla, waaw. Mi ngi ñuy taxaw bu baax a baax si biir ak si bit.
Borom baax.
Di gërëm tamit Jaañ.
Jaañ.
Waaw, di gërëm Siise. Ak ñi nga xam ne si ne ñoo ñuy jàppale si liggéey bi yëpp, Seex. Ñi ngi sant waa Tektal, di leen gërëm.
Macha
Seex, li ma la wax léegi rek moo si ne am na yoon woo xam ne si ne boo si nekkee, maanaam tey ñaanal nga sa bopp ba pare. Li si des day ñëw dolli la rek. Waaye yal na la Yàlla aar comme ni mu aaree asamaan, aar waa Tektal yëpp.
Amiin.
Ak lépp lu xeetoog Tektal rek, yal na ko Yàlla aaral boppam, sàmmal ko ko.
Amiin.
Ba lépp loo xam ne si ne lu yàq la wala lu loo xam ne si ne xel mi yàq da see ne rek, Yàlla aar leen sa te sàmm leen sa.
Amiin.
Te mën na ko, Yàlla na ko def si barke Alxuraan.
Ñaanal dafa am fu mu bëgg dem defi émission sax nii ci benn réew rek, réew bu soriwul la rek.
Waaw Seex.
Waaw.
Yal na la Yàlla defal yoonu jàmm, Yàlla defal leen ngeen dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Waaw.
Yàlla defal leen sutura bu yaatu foofu bu ngeen demee la ngeen fa doon séentu, Yàlla defal leen fa lu kawe seen jort si barke Alxuraan.
Réew yu bari la, ñoom Gambie yëpp bokk nañ ci ak Beneek yëpp. Waaw, réew yu bari lañu jëm nag Tektal di tourné ji foofu. Xam naa ku nuy kar nga kar ñu ah ñoom Beneek, Angola ak Afrique du Sud ak côté yi ci des sax, yi ci des bàyyi ñu côté ko bàyyi noonu, parce que fan jëm mooy loolu quoi. Gërëm nañ bu baax a baax kon ñëpp, sëñ Moustapha Lo, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi bu baax.
Amiin.
Yokk ñaan xewal dikk, loraange dakk. Ngeen abonné Tektal TV, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Xewal dikk, loraange dakk. Jaajëf.